Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii Tëngéej seet si suñu frère, suñu xarit Souleymane. Fas yéene nag waxtaan ak moom si ñetti point. Benn bi ñuy njëkkee mooy handicap bi nga xamante ni Yàlla teg na ko ko, kañ la ak fan la ko dalee ak lan moo sabab handicap boobu. Beneen bi dinañu waxtaan ci tailleur bi nga xamante ni mu ngi koy def ak TikTok bi nga xamante ni daan na ko def aussi. Ba ñu balaa ñu ko nuyu rek, ñu nuyu suñu xarit bi nga xamante ni moom aussi chaque jour def ñuy bàyyi xel ci li nga xamante ni moo di Wasaare société bi, Serigne Ndiaye bëgg Fàllu. Ah, Serigne Ndiaye bëgg Fàllu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu ngi gis say commentaire, di gis saa su nekk ñu ngi ñuy toppee comme ñun waa Wasaare ni ma koy waxee saa su ne, seen mbégte mooy suñu yitte, ba tax li leen di yitteel rek la ñuy def. Damay nuyu suñu xarit bi, bu ko defee ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi. Souleymane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum soxna Mbène, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Woy, di la wax dalal jàmm quoi, di am tamit mbégte ak contentement ci émission bi quoi. Oui, parce que c'est pas évident. Maa ngi tudd Souleymane Fall, dëkk Tëngéej, oui, quartier Arafat 1 quoi.
D'accord Souleymane, gannaaw ba ñu la nuyoo, dalal la si suñu plateau, kontaan ci bu baax a baax. Tey dañuy njëkkee ci benn point, muy li nga xamante ni moo di handicap bi nga xamante ni Yàlla daal dina la koy teg. Nga nekk koo xamante ni aussi ku nangu ndogal nga day vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan ci travers TikTok bi, ci say statut ak yeneen ak yeneen. Est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci yooyu, naka la demee?
Waaw, encore une fois tamit di kontaan rek yow, di la wax dalal bu baax a baax, man maa gën a bëgg quoi. Waaw, handicap bi aussi, comme ni mu ñëwee rek noonu lañ ko jàppee quoi, te xam ne lu mënul ñàkk la, faaw mu am quoi. Yàlla moom tracé na lépp démb, dañ siy jaar rek, moo xam day neex, moo xam day naxari. Handicap bi nag bon, mu ma dal ay vers 1997 yooyu, 97, 98 daal la sama tànk doon metti quoi. Boobu defe na est-ce que amoon ay 15 ans yooyu noonu, si je ne me trompe pas quoi. Yeah, ay 15 ans la amoon yooyu noonu quoi. Yeah, parce que kii la woon quoi, maladie cancer de l'os. Yeah, mu métti woon trop nag, yàggoon ci man trop, c'est presque def na si man ay 2 ans presque wala 2 ans et demi si je ne me trompe pas. Yeah, mu métti woon lool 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 lool. Fu ne nag dem nañ fa quoi, wax dëgg Yàlla. Yeah, foo xalaat si kuy mën a faj rek ci Sénégal rek dem nañ fa quoi. Mais liñ naan nag moom, bésu dee bu jotee rek dee la mën a doon quoi, bésu dund tamit dund la mën a doon. Comme Yàlla ni la ko programmé woon daal, bon, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Mais teewul nag bàyyi ko benn yoon nag. Dafa ñëw, xam nga, am fu mu ñu yóbbu, daf ma déterminé quoi. Booy seet am lu bëri lu ma yokk aussi. Yeah.
D'accord, d'après fan la, ban hôpital rek la ñu daggee sa li nga xamante ni moo di sa benn tànk?
Waaw, ñu ngi ko daggee fële hôpital Le Dantec. Le Dantec lañ ko daggee quoi.
D'après biñ la fajee ba nga xam ne moo ñoom sonn nañ ci paj gi wala?
Effectivement sonn nañ trop, parce que tànk bu def presque 2 ans, xaw ma 2 ans et demi ci mettit, kooku moom warul woon a yomb quoi. Tey ji bu ñu dundee ba heure bi sa dolli sant Yàlla quoi, wax dëgg Yàlla, parce que tamit metti woon na trop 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 trop. Te booy seet tamit li tax ma ne la metti woon na, parce que dugg nañ, entré na hôpital ñaari yoon. Première fois dama njëkk a dem, ñu ne lii daal foog ñu dagg ko quoi, mais man xaw ma si woon dara à la fin. Léegi ñu biñ dem ba si biir nag, léegi professeur bi ne na li dagg rek rek mooy solution bi. Ñu dem ba dernier moment nag, fekk na avant boobu fekk faj nañ si faju olof ba sonn, fu ne dem nañ fa, fu ne maa mën boo xalaat ci Sénégal rek dem nañ fa quoi. Sama première entrée bi dem naa hôpital, ñu war ko amputé. Léegi médecin bi ne wax ko waa gaale bi. Ñu dem ba jour bi mu waree dugg salle d'opération, comme suba la tey ji, comme suba la nii rek, ba léegi ñu woote ñu tey ñu am na beneen paa bu ko mën a faj. Paa bi mu ngi dëkk fii Tëngéej la dëkk quoi. Paa bi noonu lañ tawee hôpital bi génn pour renk rek, bañ rek pour sauver tànk bi rek. Wallaahi noonu lañ dawee ñibbi si waat toog. Paa bi defar naa presque ay 6 mois xaw ma 7 mois, presque un an def naa ko si moom. Mu jóge sama waa gaale ñoo ko daan defal lépp, mu faj, def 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 xam-xam bu mu xam rek def na ko ci. Mais tànk bi bañ na du tane, gisuñu daal lu dul dagg rek quoi, franchement.
Tànk bi feebar bi naka la doon manifesté woo si tànk bi?
Waaw, man ba léegi mënuma la wax feebar bi lii la quoi. Booy seet, xëy naa un bon jour daal mu demee nii quoi, tànk bi jékki-jékki rek neew yi bañ na du rees, mu neewi neew bu metti sax. Loolu loo xalaat daal yow mbenn def nañ ko si tànk bi, wax dëgg Yàlla, mais tànk bi bañ na du bënn, bañ na du ñor. Dem nañ hôpital, entré nañ, entré waat nañ, dem nañ fu ne, mu taxaw fu mu taxaw rek, muy manifesté wu ndànk ndànk ba par la suite daal ba noonu quoi, ba nu mu mujjee ñàkk tànk bi noonu.
D'accord, bi nga demee ci maamoon yi, ñoom lan lañ la doon wax?
Waaw, ñoom dañuy seet ba son ñu ne lii lii def def la quoi.
Yeah, parce que fi ma jaar yëpp loolu lañ may wax, ni mu naan lii nii bon du neen quoi, parce que tànk boo xamante ne lépp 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 lu koy ñoral def nañ ko. Mais xam nga tamit yax bu neew yi tamit loolu c'est autre chose. Doy na waar quoi, wax dëgg Yàlla. Ba pare dëgër këj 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 këj. Man daal def nañ lu loo wax la leen naan lii daal def def la quoi, te man ba léegi mënuma la wax lii moo ma arrivé si tànk bi. Wallaahi al azim, dama doon tâtonner di wax nii rek parce que waa gàlle menacé nañ ma, wax nañ ma lu ne, lan moo la gaañ si tànk, waxal nii bool da ngay feebar, boo feebaree doo wax kenn dara. Te man genre moom du ma wax kenn dara, man je suis comme ça, man damay kalu cool rek ceene sama self. Mais ni mu ñëwee nii nii wax dëgg Yàlla moom xaw ma lan la, mais dama gëm ne après lépp nattu suñu borom la quoi, lu mënut ñàkk la, maanaam mënoon na gën a pur nii sax, mais comme benn tànk bi la nii rek, li si des alhamdu quoi.
D'accord, feebar bi naka la commencé? Picc bu ndaw la def wala naka la dooree?
Non, dafa defoon benn genre tab bu ndaw ci kanamu genou bi nii. Après par la suite mu wàcc si ginnaaw quoi, mu wàcc si ginnaaw, mu mel ni lu ñu xotti dugal fa benn ab weñ daal. Après mu nekk noonu, nekk noonu, nekk noonu presque ay 6 mois, ñu def ci lu ne. Mais après daanaa si def lépp ah. Mais par la suite affaire bi dem na ba gën a yokk, ba su ma taxawee nga xam ne kii kat tànk mi dafa ëppante. Ba gaa ma daan tooñ sa tànk dafa ëppante quoi, demal nga toog, affaire yooyu noonu. Yeah, mais nag lépp nag daanaa si def lépp, mais après dafa dem jékki-jékki rek comme lu ñu ëf quoi, mu taxaw benn place. Billaay, parce que booy seet li aw li ko dalee si genou bi wàcc yëpp dara jotu ko, mais distance genou bi ak cuisse bi nii rek amoon problème, moom la mel lu ñu ëf rek takk ak tànk bi bañ na du rees. Heureusement nag xam nga sama maam aussi pa maam Aala, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana, woy sarax si yàgg si loxoom quoi. Parce que moom it sonn na trop ci tànk bi quoi, wax dëgg Yàlla, parce que mën naa ne ñoom tànk bi da leen maanaam da leen xaw a tardel ci lu bëri quoi. Wallaahi dërëm bu ñu am def nañ ko ci, Yàlla moo ma tiim, wallaahi azim, lu ñu fu ñu xalaat def nañ ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm xaar, moom moo ma dimbaloon daal, même si benn mais takkaloon benn téere boo xamante ne tànk bi yéegatul, fu mu taxaw fa la taxaw, bi ma takkee téere bi tànk bi fa la taxaw. Te dem naa fu ne, dem naa fu ne, foo xalaat dem naa si wàllum ñaan tamit, tànk bi da doon neewi di yéeg, muy yéeg ba fi bi ma takkee téere bi daal fa la tànk bi yem, neeweetu yéegatu. Après day mel lu ñuy ëf rek, day funki rek. Billaay tubéy sa daaw ma sol tubéy, sabadoor laay sol rek toog. Mën naa toog boo ma duggee ne doo xam ci lan moo koy metti, foog ma toog nga ne xam ne que lii kat tànk bi ñu doog a xam. Mais métti woon na trop wax dëgg Yàlla, foo natt métti si métti rek tànk bi romboon na fa quoi mbenn billaay.
Kañ la doon gën a metti, bëccëg bi wala guddi gi?
Non, bëccëg gi moom du def dara quoi, mais guddi gi nii moom bu jotee moom waaw damay tàggal ko sama sago quoi. Wallaay damay dem a dem ba mujj gi sax dama daan na métti nii sax, man daaw ma jooy quoi, daaw ma def dara, parce que damay xool li ma daan jooyloo mooy nit ñi coono bi ñu siy daj. Te su ma xësee ba jóg nii kër gi kenn du nelaw, ñëppay toog, ñëppay toog di jàpp si métti bi. Après man loolu moo ma daan jooyloo quoi, loolu moo ma daan métti. Dem naa ba naan lii est-ce que si tànk bi jarati na kas, duñ bàyyi rek, xam nga rek Yàlla def li gën quoi. Li naan feebar ak dee dafa soriante, mais bu muy metti boo ma tiimoon tiim ma actuellement da nga naan noo kii du Souleymane ba ma xamoon quoi, franchement billaahi.
D'accord, jour bi nga xamante ne ni dem nga hôpital, naka la rek lañ la annoncé que ne tey jii moom dañu war a dagg sa li nga xamante moo di sa tànk bi, wala say parents la ñu ko wax?
Waaw, non, waxuñu ma woon dara nag, parce que dañ njëkk a dem ñu nëbb ma ko, parce que xam naa dama naroon yeewu rek ñàkk tànk bi noonu quoi. Après bu ñu demee ba sama première entrée bi ñu wootee ne am na ku ko mën a faj, si lañ may doog a wax ne que tànk bi kat sa tànk bi da nga am sens, dañ ko naroon dagg. Man leen loo leen di wax ni affaire yooyu noonu, ah ma ne kon baax na, kon de bii bi du xanaa du beneen tànk la ñu dagg, mais pas bi comme génn naa rek mooy loolu. Fekk fayoon nañ, defoon nañ lépp, dugg bloc rek moo ci desoon, ñu def opération bi, ñu daw ñibbisi. Les parasites bi ñu delluwaatee nag, man mi après dernier moment si laa ne noo lii nag noonu nañ ma ko daggal quoi. Man benn man dagg bi sax laa gën a bëgg, comme maa ko bañoon oo, ndax tellement boobu sonn naa sonn goo xamante ne nii waa kër gi sonn nañ, desetuñu dara, wallaahi desetuñu dara dara, def nañ lépp seen xam-xam, def nañ ko, Yàlla rek a si doon des. Noonu la demee woon quoi. Après ñu delluwaat hôpital, bu ñu duggee xam naa xel ne tànk bi dañ koy dagg, parce que dagg rek laa doon gis. Ñu dem hôpital nag, même bu ñu duggaat hôpital bi, professeur bi, professeur Fall, moom it Yàlla na ko Yàlla defal jàmm fu mu nekk quoi. Moom it mu sonnoon ci tànk bi lool, parce que biñ ne dañ koy, parce que moom dafa bañoon sax ñu duggaat si hôpital bi. C'est parce que ni ñu génnee la quoi, parce que dañ dem génne bi tàggoon, defuñu dara, mun nañu carrément jékki-jékki rek dem, mun nañu carrément hôpital du ngeen si duggaat. Moo tax sama maam tamit moom tamit mu xalaat si tànk daj daj daj, defaat si lu ne, billaay defaat si lu ne, xam nga rek ñoom seeni affaire quoi. Ba Yàlla ni muy defaatee ñu dema duggaat hôpital ba war fa nekkaat. Moom bu ñu ma nee dañ koy dagg, maa leen kaa leen dagg. Mais li si gënoon garant, dañ dem parce que jamono jooy maa ngi bokk benn copain tamit Sall, moom it dafa amoon comme sama feebar bi quoi, daf ko amee woon.
Par la suite mu dem ba ci biir moom, ndekete affaire dafa dem ba dafa tas si yaram bi. Xam nga jàngoro moo doon jàngoro boo xamante bu xasee ba laal moelle épinière bi rek, c'est fini quoi. Léegi sama bàjjen nag, maa ngi koy nuyu au passage, Mariama Fall, moom te mu sonn ci loolu, mu laa nekkoon hôpital. Yee moom it à chaque fois daf may tiim di jooy rek, man du ma xam lu muy jooy quoi. Ndekete yoo dafa yaakaaroon ne affaire bi kat ñoom docteur bi dañ ko ragal wax li fi nekk. Pour ñoom affaire dafa xaw a tas sama, parce que heure, voilà, parce que heure bu ma waree dem bloc rek dañ naan dañ koy renvoyer, di annuler, di annuler. Mais moom daf may tiim di ma xool di jooy quoi. Mu naan may bàjjen lu muy jooy nii moom it, dañ sant Yàlla, affaire yooyu noonu quoi. Ba jour bi ñu ma waree opérer, am ku non avant may dugg bloc, benn boy la ñu waroon jël. Kooku nag dafa xëy ndékki. Bu mu xëyee ndékki nag, ñu laaj ma ba xam ndékki. Dama dem ba tàmm rythme boobu, su ma xëy du ma ndékki. Mu toog ba ay midi, une heure yooyu noonu, waa ji ñoo ne ba xam da ngaa ndékki. Ma ne ko noonu. Mu ne ma kon bu comme lekkul ki ñu waroon dugal bloc dafa kii quoi, dafa ndékki. Bu dee ndékki woo nga wax ñu lu leer balaa affaire yi def effet. Ma ne ko noonu, lekkuma, defuma dara. Jour ma xëy mel lañ ma ne bul naan, tellement que tamit fatigué naa quoi ci affaire bi, bëgguma dul débarrassé wu. Yee après nag noonu la waaye ñëw laaj ma ne ko noonu, lekku ma, defuma dara. Mu oo sama bàjjon, sama bàjjon tamit xaw a soulagé wu ci loolu. Ñu ànd dem, parce que bi ñuy dem tamit mu xool tànk bi, xool xoolaat ko, jël sama wee bi, ndeysaan boog amoon na ay wee, xam nga tànk bu dundule rek moom, ma dagg si ay quelques wee pour souvenir quoi. Ma ne xaaral ma denc ko. Yee par la suite noonu laa duggee bloc. Ma yeewu xool, gisuma affaire bi, mu doon lu garaaw quoi, franchement.
D'accord, d'après bi nga yeewoo gis ñu dagg sa benn tànk bi, nga xam ne fi mu nekk nii tànk boobu moom dootul nekk loo xamante ne day dellu ci say cër, naka rek nga ko dundee?
Waaw, métti na woon na trop, métti woon na benn instant, mais tamit sant naa ci Yàlla quoi. C'est parce que métti bi gënoon métti mooy loo xamante ne ñu ngi doon faj mu bañ a du wér. Mais bi ma yeewoo xool gis benn tànk, bon, beneen monde laa nekkoon quoi en fait. Yee tamit affaire bi gën a gën a gën a diis si man, gën a gën a gën a mer, ma commencé am ay arrière pensée, xam nga sama enfance, xam nga samay copains, xam nga affaire bi waaw mu xaw ma jaxase quoi. Mais xam nga après tamit bu dikkee boo bokkee si ñi ñoo xamante ne nii ay nit ñu comprendre, nit ñu am yërmande, xam nga hôpital bi nii, xam nga dugg ak génn bi, xam nga lii du dara, gars yi di ma remonter sama moral ba nu muy ñëwee noonu. Mais métti woon na trop wax dëgg Yàlla, parce que ñàkk cër dafa métti quoi. Billaay, mais lu mu métti métti am na lu ko gën a métti quoi.
D'accord, ca sa côté famille ñoom naka la ñu ko dundee ñoom tamit?
Waa ñoom it dañ demoon ba li ma daan yëg rek loolu la naan yëg quoi, parce que biñ nee dagga, ñoom dagga bi ànduñu si woon, parce que imagine toi ku fay ku ñu war a dagga sa tànk, ñu fay def lépp, ñu dem ba ci biir ñu ne am na ku ko mën a faj, ñu annulé waat yëpp, daw génn hôpital bi. Kon xam nga ne ñoom àndoon nañ si man quoi. Tamit seetaan nañu benn boor, taxaw nañ taxaw ci bu baax tamit. Noonu lañ ci sonne woon. Moo tax bi tànk biñ ne nañ ko dagg, dama leen nañ, dama naa wax nañ ko dagg, dañ mën a wax ne déedéet, toogal nga xaar. Ñoom te ñu remonté moral car bi ñu ko daggee dañoo xam ne que lii def na li ñu mën quoi, Yàlla moom ni la ko bëggee woon. Noonu la demee quoi, ñoom it seetaan ñu si benn yoon.
D'accord, ci côté koñ bi nga xamante ni fi nga dëkk aussi, d'après bi nga jógee hôpital bi ngay dem ñaari tànk nga yóbbu, Yàlla dogal ngay ñibbisi indaale li nga xamante ni benn tànk la, sa waa koñ naka lañu ko dundee? Ndax Sénégal fii ku nekk xam na li fi nekk, yenn saa ñi dañuy ñëw ngir xool si, yenn saa ñuy ñëw ngir yuldu si ba xam ndax li ñuy dégg noonu la fa demee wala déet.
Effectivement noonu la demee woon. Après dama réeroon ñu bëri nag, parce que temps yooyu noonu tagga tànk beneen affaire lay doon ci yow quoi. Damay génn nii tak gars yi waaw, kii Jules la wala du Jules, kii lu ko jot. Am na sama benn copain bi ndeysaan moom mu tuddee taawam sax Thier, yee moom mu tuddee taawam quoi. Dama daan dox di daan làq du topp sama ginnaaw di ma xool ba xam kii moom la wala du moom quoi. Affaire bi jaaxal mu jaaxal ñu bëri ñu bëri ñu bëri ñu bëri ba nii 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 sax am na ñoo xam ne sax da leen di xaw a yéem quoi, surtout xale yi nga xam ne xamuñu dara. Da ngay dégg ñu ne la yow ani sa beneen tànk, yow beneen tànk yaay xoolal kii beneen tànk la, affaire yooyu noonu. Mais mooy loolu quoi, xam nga rek ku xamul xamul, te tamit ku xamoon daal nan la ak naka la du demee nii quoi.
Est-ce que yomboon na ci yow tamit ak bi ñu daggee sa tànk bi yeneen activités yu bëri yi nga xamante ni yaa ngi ko doon def?
Non, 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 commencement bi moom bon nekkul woon lu yomb quoi, parce que lu bees rek moom foog nga def ci ndànk ba keroog ngay adopté quoi. Métti woon na trop parce que waaw dama daan war a génn nii di am trac, xam nga waaw su ma génnee nii xam nga xaw a am benn complexe bi quoi. Te tamit xaw ma ko woon quoi, tamit gënoon naa nekk xale. Heureusement nag fi ma gën a dale boobu gënoon naa nekk xale quoi. Xam nga xale xelum xale rek boo ko yoree, après au fur et à mesure may dem di adopté ak mbedd mi ak samay copains, xam nga su ma waree génn genre de ba pare tamit sama waa gaale ñu tamit seetaan ñu ma si dara. Dañ ñëw ne ma carrément benn tànk du pal, loo bëgg a def jógal defal ko sa bopp. Xam nga mu mel ni bàngu si man quoi, ñu def si man lu bëri.
Wallaahi, da affaire dafa ñëw dama xanaa ñu dañ bëggoon, dañ yàkkamtoon ñu dagg sama tànk bi. Lépp maa ko daan defal sama bopp. Siwo maay jël, ataaya maay dem, bale maay def, lu ne lépp loo xam ne nit a nga koy def rek, fóot maay def. Lépp lu gars yi def dama commencé di ko def. Ba si mbedd mi di petit camp di footballantu, xam nga, dem ba adopté affaire bi nag petit à petit ba tey jii nii quoi.
D'accord, avant nga ko adopté, est-ce que yenn saa yi doo daanoo dem ba benn instant nga bëgg a xaaddi wala nga bëgg a saali ci benn côté?
Waaw, non, mënul ñàkk, parce que tamit xam nga rek xelum xale quoi, bu la dabee tamit boo toogee benn heure bi ni gis say copains ñëpp heure bi jot na takk nañ dàll yi wala dem nañ fowe ji wala ñu ngi def loo xam ne yow mi mënoo kaa def te yéen a ko daan defandoo. Bon, noo def mu am nu mu la def quoi, franchement. Yeah.
Sa côté waajur bu jigéen?
Waaw, moom mu ngi fi, moom it jàmbaar la ci tamit, sonn na ci trop parce que yaay ak doom daal. Waaw, cofeel gi si nekk ak mbëggeel gi si nekk daal kenn xamul ko quoi, parce que tey ku li waykat wax rek, ku sañoon daal ku jur sa doom mooy doon ki gën, mooy doon li nga xamante ne kat mooy li mooy kii neex ñëpp, te muy yaaju jàmbaare aussi. Maa ngi koy nuyu au passage, seetaanul benn yoon tamit, xam nga. Ba tey ba nii nii sax xam na ne je suis majeur et vacciné sax, mais ba léegi nii sax day am yërmande ci man, wallaahi.
D'accord, dégg naa la sànq ngay wax aussi si ki nga xamante ni moo di sa maam aussi, moom tamit ba ñi nga xamante ni Yàlla dogal nañ ñu dagg sa benn tànk, moom réaction am naka la?
Waaw, moom xam nga dafa doon koo xamante ne moom macha Allah quoi, moom ab soldat la woon, ancien combattant la woon. Parce que affaire bi ñëw na sax mais tamit defu ko dara, parce que moom tànkam booy seet opéré nañ ko, faire nañ ko xaw ma cinq fois. Ab ancien combattant la woon, para la daan def quoi, parachute. Loolu moom dérangé ko parce que xamoon na ne xële na lii nii lu mënul ñàkk la quoi, franchement. Te mu doon si ko jàmbar, daj ci lu ne. Parce que yow mbenn boo ko tànk bi li tax ma ne dafa garaaw woon, parce que tànk bi maanaam dafa feebar, ñu yaakaar ne tànk bi tane na, mu war a defaat ay kii, ay traitement yoo xamante ne chimiothérapie. Maanaam feebar nekkoon feebaru baadoo la quoi. Li tax ma ne suñu waa kër feebar da leen tardel, nekkul feebaru baadoo la, dañoo sonn ci tànk bi. Parce que jamono yooyu médicament yi amul woon fii nii, France la daan jóge, te bu daan ñëw nii lépp dañ koy glacé France à fii nii. Ba pare hôpital bu ñu demee day metti fu ne, lu ne la daan daj paa bi, lu ne lu mu xalaatul ci àddina rek pour sëtam bi, xam nga rek yor ñaari tànk comme ñëpp rek, wallaahi def na ko quoi. Billaay mu metti woon trop tamit ci moom, mais tamit xam nga on n'y peut rien, da ngay dolli bës sa xol te xam ne lii moom lu mënul ñàkk la quoi.